مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من آخلص السعي عمدا.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar. Ñu ngi ànd ak yéen ci bis bu màgg bu tedd bi nga xamante ne ni Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom la woote ci dëkk bu sell bi di Touba. Tey ji nag di bisub xaside yi nga xamante ni mi ngi jox ndigal li Cheikh Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou. Tey ji ñu ñëw fii ci base bi nga xamante ni waa ahlu liggéeyal Bamba ñoo fi nekk di def ay bernde yu am solo. Ñu ñëw fas yéene ànd ak ñoom, ñu xam lañu liggéey bu am solo bi ñuy taxaw ci bis bi, nees koy daan defee wala boog ni ñu koy amalee ci waxtu wi.
Liggéey bi nga xamante ne moom la ñu amal fii ci woote Serigne Mountakha bi, muy bisu xasida boo xam Serigne Mountakha da koo jagleel xasida. Te barki dee moo njaay ñu gisoon mu jagleeloon Zikrullah, jagleel alxuraan ji. Ñu tombeek ñun kuréel bi nga xamante ne ñu ngi koy wax ahlu liggéeyal Bamba, te ñu sose woon ko fële ca Poroxaan ci ndigalal Serigne Mountakha, di ko amal ci bis yi nga xamante ne sëriñ bi da koy woote, waaye di ko amal ci bisu Poroxaan bi, waaye di ko amal ci bis yi nga xamante ne day doon Zikrullah ci Daaru Minam wala fii nga ñu fekk ñu taxaw, mu doon loo xam ne si ay ndaw la ñoo xam si am na ci ñoo xam ne si ñi ngi Dakar, am na ñoo xam ne ñi ngi Touba, waaye base bu dëgg mi ngi 28. Jëwriñ ji doon ku ñu wax Baye Modou Yali ak ndaw yi topp ci ginnaawam. Mu nga xam ne heure bu Sëriñ Muntaxa wootee bis bi rek ci 15 fan yi wala ci juróom-ñetteelu fan bi ci leen woote ab daayira, wax ne sëñ bi woote dina. Soxlawuñ nag Seexuna Gay ñaata ngay joxe, soxlawuñ Baye Seex Sekk ñaata ngay joxe, dañ ne jaayante rek, kenn ku nekk nga yëkkati sa wërsëg la nga man nga daat ko indi, ñu daat koy dajale. Bii nag moom dafa doon bis boo xam ne si moom daf ma bett, ndax dañoo jóge ci bisub sikkar, bisub alxuraan, dal ci tabaski, génn ci Sëñ Muntaxa joxoñaan ñu bis bii nii. Bis bii nag daa wat bis yooyu yëpp nag moom, ndax lu ñu daan def ci bis yooyu rek bii def nañ ci ñeentam xamu juróomam. Moo tax nga xam ne kon Serigne Touba li nga xam ne mag ñi daan nañ ko wax ne ay tànkam ay tànki kanam la am, amul tànki ginnaaw. Loolu moom ci bis bi laa ko gën a gën a gën a gëm a gën a gëmee. Waaw, mbirum Serigne Touba moom loo ciy dégg, yéen ñi may seetaan lu ngeen ciy dégg ne leen leer na la sëñ Mourou Moussa waxoon rek ne kaasub café bu ñu ko joxoon mu téye ko war koo naan bam leer ko ne lii kaasub café la, moo la sëñ Touba wax te ak séegul la gën a gëm. Mooy dëgg ci mbirum sëñ Touba. Mbirum sëñ Touba du ay caaxaan. Képp kuy dégg sama kàddu rek na nga jéem a góorgóorluwaat ci mbirum sëñ Touba. Programme nañ lu mu gàtt gàtt rek ñeent nag yoo xam ne si dañ ko bëgg a yemale ci ndékki ak añ. Jus naturel yi ñu defar liñ ci programme mën na 8000 jus, 8000 butéel, 8000 butéel, 1000, 2000, 3000, 4000 ba 8000. Bu dee mburu sandwich yi ngeen fekk ñu koy defar, defar nañ ci 5000 sandwich yoo xam ne si xëy nañ séddale ko ba mi ngi waaj a mat. Bu dee ci ndox moom li fi ñëwagul ci ndoxu butéel ak ndoxu sase dafa bari. Waañ waa nga ne bu ngeen paree da ngeen dem jël ko, ndax nit ñaa nga ña nga ne di préparer añ yi, ndax ajjuma la te ajjuma dañoo bëgg ay añam teel. Bu ngeen paree ñu ubbi leen frigo yee nga xam ne dañoo rangaloo, ngeen jël jus yi ba wane ko, ndax lu ñuy defal Sëñ Tuubaa rek dañ ko war a wane, ndax ki liggéey la gul Sëñ Tuubaa man caa jaaree liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Di wax ne waa ahlu liggéeyal Bamba kuréel la goo xamante ne nii ñi ngi ko sos, yaakaar naa boobaak léegi war naa toll ci 8 jàpp 9 at. Mu doonoon ay jeunes commerçant yu nekk Touba yoo xamante ne nii saa bu Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe ndigal rek ñu dajale seeni fukk ak seeni juróom, fexe ba togg ci ay bernde ngir berndeele ko ñi nga xamante ne nii ñoo wuyu si woote sëriñ bi. Moo xam lu jëm ci wàllu ndékki, añ ak lu ñuy naan, lépp lu ñuy naan rek ñu di ko waajal ngir di ko taarale bis bi, waaye di ko taxawoo yi tamit ñi nga xam ne ñoo fiy ñëw te ko ne xam ne dañ ko yittewoo lool sax. Moo tax kuréel gi am taxawaay boobu, saa bu ñëwee ñu waajal ay berne yu yaatoo yaatoo yaatu yoo xamante ne nii jubluwuñ ci dara lu may rek daje cee ngërëmul Cheikh Mouhamadou Mountakha ci liggéey bi nga xamante ne nii moom la ko Serigne Touba dénk. Waaw, mbokki taalibe yi, li ñu leen di soññ rek mooy ñu gën a ñu xam ne rek liggéeyal Serigne Touba rek moo wóor te moo fiy jariñee tey ak ëllëg. Te yaakaar naa lii bañ koy soog a tàmbali ci ñaari baraada ataaya lañ ko tàmbale woon fële ca Poroxaan, ca buntu barabu Soxna Jaara, toog ba mu yàgg rek ñu yëg ne war nañoo liggéeyal Serigne Touba. Te ku dem Soxna Jaara loo fa def yaakaar naa Serigne Touba nga ko defal, ndax loolu moom moo ko wax. Ñu demoon foofa tàmbali woon ko fa ba Yàlla dogal nag ñu dem ba wax dëgg Yàlla li ñu mbokk taalibe yi di jox ëpp ay ataaya ak yooyu, ñu boole ci wax dëgg Yàlla moo xam ay nag, moo xam ay jus, moo xam ay fruits, moo xam lu ne rek ñu boole ko ci yëf yi ngir xam ne joxe berne moom lu mu gën a yaatu rek gën a baax. Moo tax daal ñu noonu rek lañ koy defee. Waaw, di sant bu baax nag mbokk taalibe yëpp ci seen taxawaay, ci seen jàpp ci liggéey bi.
Kuréel gi ni muy doxee, heure bu sëñ bi wootee ñun ñi ngi ca, ñoo ciy njëkk te dañuy fas yéene tamit di ci mujj, di organiser wu, di taxaw ci nekk si jumaa ji, di togg, di yàq, di joxe.
Bu ñu xëyee dinañ joxe ay sandwich, ba ngoon dinañ togg ay añ. Toujours ñi ngi joxe ay jus, ay fruits, yëpp la ñuy joxe, la ñuy def. Ñun nag tey jii taal nañ 40 mbana mbaxal ak 15 mbanay sandwich ak 4 mbanay méchoui. Jëf nañ ay ginaar, def nañ tamit ay jus yu bari, ay fruits, bàyyiwuñu dara. Heure bu sëñ bi wootee daal, lépp lu ñu mën dinañ ko dajale, andi ko fii, séddale ko taalibe Serigne Touba yi.
مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا.